Safia, xam nga Safia,
Oui.
Ku ci war a yar.
da ngay toog des fois di waxtaan ak ay nit. Loolu bari maire yi duñ ko def. Ñu ne bu sama papa duggee rek sama fit dem na. Parce que
Mais loolu day ordonné kër gi.
Day fekk nga jubadi.
non, déedéet, non, attendez.
Merci beaucoup, Prospère.
Daa fekk jubuloo,
Day fekk nga jubadi.
Lan ci lan nga nekk ba sa
Boo jubadee
jubuloo,
papa bu
bu sa boo
non ne
duggee sa fi dem?
waaw, day fekk nga jubadi moo tax.
jubuloo, jubuloo.
Lan ci lan nga nekk?
Jubadi wax kay.
Bu dee da nga
Waaw.
Wax kay bàyyi.
nekk ci jàmm, ci jub, sa papa bu duggee sa
Ah,
Bu bàyyi duggee fekk la ci ay kaye.
xel dina dal.
looy ci
Ah,
Ah,
Su bàyyi duggee
su baay
attends, attends.
fekk la ngay jàppale yaay, looy tiit?
bu duggee fekk la nga toog la.
Am na ñoo xam dañuy ñëw ne ay fayal télé beeg fayal rajo beeg,
Mais boo jubadee, ah, da ngay fekk nga jubadi.
Non, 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 non.
kenn du dund, kenn du xam.
Safia,
Waaw.
Waaw.
merci.
heure jàng leçon, heure
Dama ne
Non, pare wuñ, dañuy xaar nga pare ñu wax.
jàng leçon nga toog ci télé bi neen Aïcha.
am na ay paayoo
Heure jàng leçon nga toog ci télé bi wala nga war a xëy jàngi ngay béyee.
loolu disloqué wul famille.
Waaw, baax na, waaw.
Dama ne am na paa yoo xam ne bu ñu duggee ci kër, lu tax may ne seen famille tiit, naka la ñuy jëfee ak seen njaboot yëpp laay wax.
Waaw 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 waaw. Ña jubul.
Man waxuma ñu jubul, même ba si nga xam ne ki lay denc. Am na ñoo xam ne dañuy toog ne la sama pap bu duggee damay rus, parce que ni muy traité sama yaay damay rus, parce que bu duggee li muy njëkk a def mooy commencé na saaga, commencé na gànji, commencé. Te góor si kër def la ndànk ma wax la.
Non, non, loolu kenn defu. Non, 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 kenn defeewul noonu.
Xam nga ban góor la ñu gën a respecté si kër?
Non, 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 kenn deful noonu.
Koo xam ne baatam bariwul.
Non, non, non.
Góor bu baatam bariwul si kër, kooku la ñu gën a jox respect si àdduna, parce que tey na xam na fan la war a régler ay problème am.
Bari na ci nag ñu mel noonu ñoo xam ne seen kër day gaaw a toj.
Yaa may dégg? Yaa may dégg? Mais xam nga xamal xam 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 xama
Ndax soo dee yuuxu di wax, génn góor daana toog ba sax danaan bëxa népp ci kër gi, taxaw zëmbale ci kër gi, yuuxu wax ci kër gi ba lu waay naroon, lu waay naroon, wala ku doon jéem, wala ku doon tànte, dootoo ko ñeme. Da ngay dellu ndax danga naan paa bi jëlee na.
parce que yuuxu waa ko war, parce que yuuxu bi moo ko waral.
Kilifa noonu lay def. Kilifa day toog ba sax di nimiku ak di foogu, di yuuxu, di foog, day foog, day foogu.
Pour la yuuxu mel ni ku naan ay meew yu bari day lan mooy foog?
Loolu xamu ko, seen stratégie la.
Waaye yow loolu fan la am? May waay loolu fan la am?
Lu waay naroon na def da koy baax.
Lan mooy lu waay naroon na def?
Lu waay naroon def, waaye soo bàyyi rek yolomal, dinañ yolomal ba dugg ci loo xam ne ëllëg di nga taxaw ne la ah, yaa noppi woon.
Mais kilifa, Safia, père, kilifa wàcc na dugg këram, xoolal ne tekk, yuuxuwul, waxul, te ku nekk xam nga fan nga war a lan nga war a def.
Waaw. Dee leen wax de, dee leen wax de seen
Dëgg la.
Yaa ma dégg?
kër.
Kilifa dugg na si kër, yuuxuwul, te buy gaaree otoom nit ñi xam nañ ne que kilifa gi ñëw na, parce que daf ko jëfee, daf ko wone.
Parfaitement.
C'est pas parce que da ngay ñëw dugg si kër gi gis benn affaire yuuxu wala def affaire moo tax xale yi di lay jox benn avantage boo xam ne li ñu wax d'accord naa si.
Ba tey loolu am déet. Ah kay, gone yi faaw nga xub, faaw nga xub.
Xale bu nekk am na noo koy yaree.
Voilà.
Mais je ne vais jamais prôner pour nga yar xale di ko dóor.
Ah.
Je ne vais jamais prôner pour nga yar xale di koy yuuxu 24 heures sur 24. Xale boobu elle va, gis nga ni xale boobu il va finir à être perturbé.
Waaw, d'accord. Xam nga yow li nga ne doo ko prôné, loolu aussi d'accord na ci ak yow.
Beneen perturbation ak beneen,
Parce que loolu, non, non, xam nga yow problème bi moom mooy da nga yor sa ay
parce que yéen lu ñu wax ngeen ne rigueur, lu ñu wax ngeen ne rigueur,
Rigueur ci la de,
raisonnement bopp bu uteeg fi nit ñi di waxee.
lu ñu wax ngeen ne rigueur. Xam nga rigueur boobu sànq père di wax, am na foo xam ne, am na foo xam ne du si pap du si yaay.
rigueur ci la, ci la de.
Di nga gis koo xam ne yar na njabootam ni ñu war a yaroo, mais xale bi bëgg bonaayu boppam, topp si ay tànku ay xarit wala tànku ay xaritu jigéen yàqu.
D'accord.
Loolu am na.
Waaw.
Kooku bu fekkee dafa indi désordre si famille bi, du si papa ji du si yaay ji.
Ah ah,
Kooku moo bon bonu boppam. Am na fi.
léegi nooy def? Da nga koy bërgël.
Mais nag
Est-ce que yaram dëgërul?
Du ma ko bërgal nag.
bu mu tax ñu bàyyi ko, bu mu tax ñu
Voilà,
Nooy def? Damay laaj, da
bàyyi ko.
voilà le problème mooy foofu.
nga koy bërgël?
Déedéet, bërgël non, taxawal Benoît.
Le problème foofu mooy boo
Ah, loolu baax na,
Waaw kay bàyyi
ko bërgalee rek,
waaw, nooy def? Waaw,
bërgël moom ab musiba la.
xaaral, le problème mooy foofu boo bërgalee sa, ma ne le problème, ma ne la le problème mooy boo ko bërgalee yow miy bàyyi jël nga ndaare,
nooy def? Ndax da nga koy bërgël? Ndax da nga koy bërgël?
Waaw kay.
Léegi nooy def?
parce que yàlla joxu la koo xam ne da nga ko war a bërgal, parce que yàlla si boppam mooy ne kooku
Nooy def? Nooy def? Waa léegi nooy def?
Continuer li la war,
nooy def
Waaw,
continuer li la war.
continue li la war si moom.
Voilà.
nan ci naka
Nan mooy topp si moom di ba indiwaat ko.
noo koy indee?
Ah mais xanaa doo kilifa.
Maanaam ku dëgër bopp, tête dure.
Mais ku dëgër bopp noo koy indee? Da nga koy bàyyi mu dem.
Waaw, non, déedéet, jëflante.
Ah looy def? Chaque jour di dóor.
Ah, waxuma la dóor de,
Looy def?
Nooy jëflanteeg
jëflante,
Nooy
moom, papa?
Jëflante mooy lan?
jëflante?
jëflante.
Waaw moom laa la wax, jëflante kañ mooy nga indi sa doom di waxtaan ak moom,
Waaw waaw, di waxtaan.
Waaw, mais benn nañ ko
di koy indi à la raison.
Laa ilaaha illallaah.
déglu moom suñu waxee jëflante bi ñu dem ci Prospère Dieye. Papa, nooy jëflanteeg sa doom boo xam ne dafa dëgër bopp lool?
Man dama ne jëflante bi xam la la Safia, indi ko à la raison, bañ a tàyyi, bañ a sonn di wax ak xale boobu, indiwaat ko, xamal ne ko famille bi dañu bëgg a famille bi bañ a tas, dañu bëgg a famille bi yow ni ñëpp mel nga mel noonu. Mais duma ko dàq sama kër.
D'accord. Yow père, jëflante nan la?
Ñaata payer ñoo fi ñëw seen doom la ëmb ñu dàq ko?
Bàyyi ko mu wax ba pare, bàyyi ko mu wax ba pare.
Ñaata góor ñoo fi def loolu? Seen doom bu jigéen ëmb ñu génne ko kër gi, xale bi fan la mujjee?
Waaw, bàyyi ko mu wax ba pare. Waaw,
Kooku tasul kër. Kooku désordre familial la, parce que ëmbul kenn.
dinaa ko jëflante ak yow ba xaj tëdd geen ba tëdd. Dinaa ko jëflante ak yow ba xaj tëdd geen ba tëdd. Am na ñoo xam ne ay tête dure nañu. Am na ñoo xam ne dangay raay li nga bëgg nga am ko.
Am na ñoo xam ne da ngay tëdd ba diggu guddi nga ne ko pëkk pëkk mu jóg, nga jox ko am ndox mu naan ba ay nelawam naaw, nga wax ko fa mu bokk, wax ko maam yi mu am, wax ko fa mu jóge, wax ko li mu doon.
Waxtaan ak moom.
Su ëllëgee dara ci këru àdduna dootu ko gis ci moom. Moom sax day dem ba am sa complexe.
Dëgg la.
Dootu la néeg a xool, dootul nangoo wax ak yow. Am na ñoo xam ne doo wax ak ñoom ci kër gi, doo wax ak ñoom ci biir néeg, doo wax ak ñoom fenn. Su dee am nga ko muy ak daamar, dugalal sa daamar, dem ak moom, dem ak moom ba wàcc sag yuux. Wàcc sag yuux mooy foo xam ne soo yuuxoo kenn dootu la dégg ci àdduna, maanaam foo xam ne kenn dootu la gis.
Isolé.
Nga teg di ko limal, di ko yedd, di ko wax tumuranke gi nga jaar yow, gi maamam jaar, ni ngeen meloon ba egg si fii mu egg.
Surtout insister ci ne ko yarewuñ la ci alal, ci tumuranke nga ko jaar.
Xamal ko ne ko lii damaa dab rek, muy wërsëg boo xam ne dafa ñëw.
Ah,
Ay waay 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 waay.
yow yaa fi wax lii.
Waaw, mais nañ ko déglu rek, ñu jàng ci dara aussi.
Vaar na boppam de.
Bàyyi, non non, dem bàyyi.
Daa vaar boppam, c'est normal.
Non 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 non, dem dem leen, waaw, allez.
C'est très normal. Bàyyi ma yeggal li nga wax.
Waaw, ok, non
Xamal ne ko si
Waa papa.
non non, baax na, baax na, baax na, waaw, baax na, baax na, dem leen, ndax man
tumuranke bii laa jógee. Moo ko wax de.
C'est très important.
du ma leen dagg yéen ñëpp,
Na vaar ñëw.
Da
Waa sa micro papa,
Xamal
Diallo ko dafa vaar
sa micro.
ne ko si
boppam.
yéen ñëpp, man du ma ko dagg
jëlal sa micro. Xamal ne ko si tumuranke bii laa jógee.
Micro micro bi micro bi micro bi
Kaay jël sa micro.
jamais.
Am, kaay jël sa micro.
micro bi micro bi micro bi.
Non, je ne suis pas habitué à kii.
Waaw, habitué micro tey dañ ko waroon takkal cravate nag.
Waaw, je ne suis pas habitué.
Papa Prosper bi
C'est très bien nga xamal ko ci tumuranke gi nga jaar. Xamal ko ne ko say waajur dañoo ñàkkoon.
ñàkkoon.
Xamal ko ne ko tey condition yi nga ko teg ba ngay toll ni moom amoo woon loolu, te anamu tey yaa ngi nii, yaay baayam, yaa ngi koy yar. C'est très important.
Dafa vaar, dafa vaar,
Xamal ko ne ko meew mi muy naan tey démb amoo ko woon.
D'accord.
dafa vaar.
Prosper.
Merci beaucoup, madame Diallo. Gis nga, c'est pas fortuit que Yàlla di wax ne njaboot gi ma la dénk dinaa la laaj noo leen yore woon, parce que c'est extrêmement complexe. Lu tax ma wax loolu mooy d'abord pour revenir tuuti rek, dañ nañ mës a dégg l'argent fait le bonheur, l'argent fait le bonheur, loolu lañ ma doon dégg. Waaye bi pënd bi wuree ba ñu gis milliardaire tëdd, mu leer na ne mi ngi tàggoo malgré ses milliards, ñu xam ne kon l'argent participe au bonheur, mais il ne fait pas le bonheur. L'argent participe à l'éducation, mais il ne fait pas l'éducation.
L'argent participe.
Ok.
Mais ne fait pas l'éducation.
L'argent participe à l'éducation, mais il ne fait pas l'éducation.
Oui, certes.
L'argent participe au bonheur, mais il n'est pas le bonheur. Nit a ngi tey hôpital mekk multimilliardaire, boo nekk woon wàññeekul ñàkk jóg dox soxla mun la jëlal yépp. Bref, ça veut dire ce que cela veut dire.
Mais sa participation est utile.
Ma wax ne gis nga défi mënul weesu yar. Je dis et je répète, ku nekk ak njaboot gala Yàlla jox nga ne nii laa leen di yare, nangul naa la ko. Waaye man jéey man am na ñoo xam ne damay woo yedd, am na ñoo xam ne damay xas, am na ñoo xam ne damay sol kilot def dese suwetment caax jëflante ak yow.
Xeex. Waaw, xeex. Wut ak leraw jëf la.
Waa kay, parce que dama ciy gis résultat, dama ciy gis résultat.
Waaw waaw, résultat bu wér.
Parce que défi bi xam nga lan la: jubbantil su fekkee ne jar na summi kilot, waaye fexeel bu mu dërkiis. Loolu nag da ngay mat sa place pour xam ko, parce que doom bu dërkiisee ñàkk nga ko.
Très important.
Jeex na.
Yaa ngi may dégg?
Sunu xeexutoon ak
Mënuloo ci dara.
Ma wax ne attends, attends, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw,
man du baax. Su Baay Omar xeexutoon ak man du baax.
Loolu
ma ñëw, ma ne
Waaw, yàlla na ko Yàlla xare àjjana,
moom xam nañ ko sax.
ma ñëw, ma ne bu jaree yedd damay woo yedd, bu jaree xas ma xas la, bu jaree effectivement privé la dama lay privé.
Baay Omar.
Voilà.
Dal na ma récemment sama waa kër ak may seetaan bi mu jëmee si yoon boo xam ne neexuma, dóoruma, xasuma, defuma dara, waaye dama xool li mu gën a bëgg ma privé ko.
Waaw waaw. Ah. Waaw. Nga privé ko.
Mooy yëre korité, xotti li ma ko yëre korité.
Waaw. Du ma la jëndal.
La mu tabaske woon daaw moom la jëlewaat ren korité.
Waaw. Du ma la jëndal.
Te redoublé bala dëgg la.
Du ma la jëndal.
Ba mu ñëwee ne ma pap, mu ne ma damaa juum.
Waaw.
Ma ne ko waa comme dangaa juum, bu tabaski jotee di nga am di nga dinaa la xuttil yére mi ngi fii sama oto.
Waaw. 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 Waaw.
Bref, comme am na ci koo xam ne damay def suyetement caax de ces sortes arrière def waaw box tey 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 waaw noonu la.
Waaw. Waaw, di xeex. Waaw, di xeex. Ba tëj buntu kër ga.
Loolu man maay xam ni ma koy defee.
Du
Waaw, ba kenn du àtte.
Bon,
ñemee fayu.
Non, non, munoo contrôler sa pulsion foofu.
ma ñëwaat léegi,
Prosper, du xale yëpp la ñuy song xeex nag, continuer.
Waaw, munoo so contrôler loolu.
Waaw ne ko
Waaw, mais donc vous ne l'avez pas entendu. Kon déggu leen ko.
Munoo contrôler loolu.
d'accord. Prosper ne ko d'accord.
Non, non.
Su xale
ma ñëw ma wax ne encore une fois dama dégg sànq benn wax, parce que waxtaan dafa neex, waaye dégg moo ci ëpp solo.
ay doom ju dank kurpeñ jëmale ma. Ay doom ju dank kurpeñ jëmale ma.
Suñuy dëkk, suñuy société suñ ciy dëkk,
Yow yàqu nga ci àdduna su keroog.
Amatoo doole nag paa.
yaay mooy yar, yaay mooy yar, yaay mooy yar. Ca du caaginu baay warul yar, déedéet, mais daf ci yaay daf ci am rôle bu am responsable, rôle bu doy waar.
Amatoo doole.
Lépp moom lay doon.
Mooy centre bi.
Mooy par exemple damay wax ne 90% yaay la.
Lépp moom lay doon.
Lu tax ma wax loolu?
Bàyyi mission am mooy toujours xëy dem wuti lu mu yoree njaboot.
Arrêtez cette phrase.
Waaw, dëgg la de.
Yaa ngi may dégg? S'il te plaît Ben, laisse-moi développer, je ne parle pas pour toi.
Non, man wax dama lay na ngeen arrêté wax jooju.
Lii laa wax.
Non, du ma arrêter parce que du yow li may wax ni.
Fii ay baay day jóg dem uti du yar.
Sans non, déglul d'abord li may wax.
Arrêté waay.
Da nga may déglu d'abord li may wax. Ma ne papa mission am toujours mooy dem wuti lu njaboot gi dundee. Yaay moo daan toog di watu njaboot ci ñaari mbir: jubbanti bu fa bàyyi nekkulee, li ko të bu bàyyi ñëwee mu ne ko li fi xew. Waaye su ñu demee tey ba àdduna dox ba yaay toogalul ci kër, bu bàyyi xëyee dem, yaay xëy dem, mais bu xale toj kër, yaay du fa fekk yaay.
Waaye yow xoolal fi muy jëmaat encore.
Du fa fekk yaay.
Ok.
Ma wax ne encore une fois, je ne suis pas contre.
Nee na Aïcha Safia dem leen toog kër ga bu leen liggéey yar xale yi.
Je ne suis pas contre. Je ne suis pas contre. Parce que àdduna dox na ba tollu foofu. Mais li ma bëgg man jéey, xam nga mooy lan? Ñu am courage yu xam ne safara ak almet day taal. Que qu'on ait le courage d'assumer fi suñu famille tollu tey. Baay day xëy dem, yaay xëy dem. Léeg-léeg sax baay jiitu yaay ci kër gi. Bu doom di découcher, bu doom di ànd ak ku ko neexul, bu doom di fat ci kër gi koo xam ne nii day semer le désordre dans la maison, fekku fa baay, fekku fa yaay, ndax yaay toogatul.
Waaye mais loolu ça ne date pas d'aujourd'hui.
Xamuñu ca dara.
Ça ne date pas d'aujourd'hui.
Ma wax ne encore une fois, dérangé wu ma man, dérangé wu ma man, dérangé wu ma.
On a dépassé la 50, baay dafa daan liggéey, yaay liggéey, dafa tax ñu ba arrêté.
Xam lu ma dérangé man?
Eh xam yéen waay yow liggéey leen de, dem leen liggéey.
Amuñu courage yu xam ne li ñuy dund tey dafa am des conséquences yoo xam dañu war a am courage yu assumer ko.
Waaye ba amul benn conséquence.
Tu vois ce que je veux dire? Waaw, xëy na yow sa xam-xam foofu la toll yow.
Bañ jigéen yi liggéey rek, jigéen yi di ngeen liggéey de.
Donc Prosper, désordre familial bi, liggéeyu jigéen ñi aussi bokk na ci.
Liggéey jigéen yaa tax loolu lay bëgg a wax.
Ah, looy ragal?
Non, dama non, dama ne déggoo li ma wax, déggoo li ma wax, dama ne
Ah, looy ragal?
Moom la bëgg a wax de.
écoutez-moi parler.
On est dama kaa posé
Non, Prosper, bul dellu ginnaaw.
Waaw,
question, bàyyi ko mu tontu.
Ne ko waaw Prosper.
Amu si benn influence.
dama ne bokk na ci li nga xam ne mooy, parce que wax naa ko si keroog, le premier désordre familial mooy ki waroon toog toogatul.
Bokku si. Kan waroon toog?
Yaay
Soxna see war a toog ci kër gi mottali.
ki waroon toog toogatul mooy premier désordre familial.
Regarde, regarde, regardez-moi ça.
Soxna si moo war a toog ci kër gi mottali.
Ça c'est grave.
Lu xew nu xam.
Regarde.
Ku dugg mu xam.
Loolu nag parce que père ma ñëw.
Lu am mu xam. Su nu ne ba xam ñëpp mu ne ku dugg ci kër gi.
Père, yaa ngi sàq mi lañ ci Prosper, bàyyi
Ah,
Si
ko mu yeggali waaye.
FM meew bi la.
parce que tout simplement bàyyi daraan xëy dem.
meew ban meew?
Yaa ngi dégg? Parce que man fii metti laay laal man.
Waaye laaloo fen.
Da bàyyi daraan xëy dem, yaay wattu kem kattanam ba kattanam yam.
Mère xëy dem. Yow kii yow.
Mu ne la bu sa bàyyi wàccee dootoo ko dolli. Balaa bàyyi di wàcc doom uufu ci kanamu yaay ne ko yaay dimbale ma, dootuma ko defati. Waaye su bàyyi xëyee dem, yaay topp ci ginnaawam. Pour son autonomie financière, il faut qu'on ait le courage xam ne am na lu mu sooxee ci njaboot gi.
Aha,
Dara sooxew.
Bàyyi xëy na dem, yaay xëy bàyyi.
Waaye daa xëy dem tool, ndey xëy dem fekk tool.
Non,
Bu fekkee da ngeen di jël avant liggéey leen de. Ñii seen position yi ñuy wax dem leen liggéey
s'il te plaît, s'il te plaît Bounama, s'il te plaît Benoît, je ne suis pas dérangé wu ma man. Encore une fois, àdduna dox na, àdduna dox na ba ñu toll foofu.
man de kii yëngalu ma, kii yëngalu ma kii.
Mais dama wax rek ne suñ ko fàttali ko, suñ ko jéemee fàtte fàttelu, parce que aussi c'est une question, Sidi est là, c'est une question de bon sens. Kii daraan dem, kii wattu, yéen ñaar ñëpp da ngeen dem, kon kay xanaa éloignement familial am na
Waaw waaw yëpp.
mais dem dafa mës a am.
wala déet?
Dem dafa mës
Bàyyi daraan xëy dem tool, yaayam ci kër gi ba añ aña ko fay génne, su paree waññeeku na.
Waaw, mu yóbbu ko, yóbbu añ bi tool.
Bu ñu masaan dem ba jamono baax, mooy ki daan naan yaay dimbale ma, mun la bu sa papa wàccee nga xam ne lépp dëgg la.
Waaw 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 waaw.
Parce que bu doom daan def ay tooxi doon, dafa daan fekk yaay
Mooy xam lépp.
Wallahi wallahi.
fekkatu ko fa. Nañu am courage boobu.
ça ne peut pas.
Yaa ngi may dégg? Ma wax ne encore une fois, Benoît, malheureusement, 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 Benoît, tu vas souffrir à m'écouter, mais di nga ma déglu.
Buñ ko naree continuer foofu éducation bi war non, man souffrir ma parce que ça n'a pas de sens.
Ah si, tu souffres.
Si tu veux être dans la politique, yaay day dem moo tax bi
D'accord, d'accord, d'accord.
Waaw,
ça n'a pas de sens.
Man comprendre naa la
dëgg la, dëgg la, dem bi la.
L'islam sax dafa ne àdduna buy dox dox romb.
man comprendre naa, man comprendre naa,
Waaw, mais dox bi nag musiba la jur.
Loolu am na, mais bu njëkk ba bu njëkk ba bu njëkk ba
mais man comprendre naa. Sidi, Sidi,
Septième année ma ne bu njëkk
mais bu njëkk ba daawoo gis jigéen bi.
Sidi, Sidi,
ba kañ la
Non, bu njëkk ba, comme li nga wax rek, nga ne àdduna buy dox da
Sidi, Sidi,
il a plus de 50 ans
ngay dox ànd ak moom, n'est-ce pas?
Sidi, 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 Sidi,
bi mu fay am maire yaa ngi doon liggéey. Daf ko tax a yàqu, daf ko tax a yàqu. Dama lay laaj.
Maire yi fajar la ñuy liggéey, teel a wàcc.
encore une fois, Sidi, yow comprendre loo sous ce que
Ay Sidi fekke woo bu njëkk ba.
Mais maire
Sidi fekke woo bu njëkk
Sidi,
mais père,
ba.
Sidi,
maire yi fajar la ñuy liggéey yi,
Sidi fekke woo bu njëkk ba.
Sidi, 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 encore une fois,
teel a wàcc balaa sëriñ bi di liggéey, ñoom fekk wàcc nañ tey njaboot gi.
Baax na.
Fajar léegi la jigéen ñi commencé liggéey léegi nii rek.
yow xamoo Benoît. Moi je le connais, je le connais. Tout ce qu'il ne comprend pas n'a pas de sens.
Yow xamuloo kii xamuloo ko.
Tout ce qu'il ne comprend pas n'a pas de sens.
Waaw
Mais li ngay wax jabaram bi suul boo war a liggéey.
Man xam naa loolu man. Mais dama wax ne bañuma ko ndax jamono ko laaj.
waaw.
Xam nga lu ma d'accordul?
Que ñuy gëmm suñuy bët lu waral li ñuy dund tey.
Ah mais gëmuñu suñu bët yow.
Loolu laa ne il faut ñu am courage joxoñ ko.
Li nga wax la de.
Yow bu doom daan dugg ànd ak ku ko neexul.
Oui.
Yaa ngi dégg? Doom bu daan découché, doom bu daan def tooxi doona, doom bu daan dugg ci kër di tërëf, wala doom am comportement bu ko neexul, danaan fekk yaay ne ko lii kat mënuma ko ndax léegi waxambaane nga wala léegi jànq nga, bu ma la dóoree nga fayu, waaye bu sa baay wàccee nga dee.
Ah. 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 Ah.
Waaye bu ma fekkatul yaay
Waaw.
pour son autonomie financière, yaa ngi dégg?
Bon.
Mais la famille est laissée à elle-même.
Waaw.
Su boobaa nag dafay am ay conséquences, mooy désordre yi ñuy dund nii.
Attendez, attendez.
Mooy désordre yi ñuy dund nii.
Kii discours bi muy tenir, ça n'a pas de sens.
Mu neex wala mu naqari.
Ah, Sophia.
Waaw, tout ce que tu ne comprends pas n'a pas de
Non, discours
Waa
sens.
bi muy tenir, xam nga lan la, il faut ñu revenir indiraat pros quoi.
Yow tout ce que tu ne comprends pas n'a pas de sens.
Discours bi muy tenir, ça n'a pas de sens.
Loolu comprendre naa ko ci yow.
Li muy wax ni, c'est dans les années 60,
Encore une fois.
téléphone yi.
maire yi ñi ngi daan liggéey.
Yaa ngi dégg? Non, je suis désolé.
Maire yi ñi ngi daan liggéey.
Je suis désolé.
Bakary Banora.
Arrêtez.
Je suis désolé.
Bakary, ubbil
Les premiers sages-femmes,
Je suis
téléphone yi.
les premières infirmières.
désolé. Arrêtez.
Ki ñu xarafal ñun
Waa mais
Arrêtez.
maire la.
Benoît, on ne s'entend plus, donc il faut que ñu déglu Prosper mu daaneel, ma dem ci Aminata.
Je suis désolé. Exactement. Tu vas souffrir, Benoît, mais tu vas m'écouter, mon cher.
Waaye arrêtez ak souffrir, dama la bëgg a wax discours bi ngay tenir.
Tu vas souffrir, mais tu vas m'écouter.
Bakary Banora, ubbil téléphone yi.
Dama ne yow da nga ne ma bi may am 15 ans, am na heure boo xam ne sañu moon fekk ci biti.
Dëgg la.
Parce que tout simplement yaa ngi daw pour papa jiitu la ci biir kër gi, te boo duggee ci biir kër gi fekk nga yaay toog ba bu la timis fekkee mun la mi ngi doog a tersi.
Yaay da daan liggéey.
Oh, s'il te plaît, benn s'il te plaît.
Man nga jël sama exemple. Non, da nga ne su ma dawaan dugg si kër sama yaay da daan liggéey.
Dama ne xam nga jamono lu ñuy wax ay tolluwaay la.
Man tolluwaay.
Jamono bu njëkk da nga daan dugg ci 10 kër, ñaar ñooy jóg dem liggéey. Tey da ngay dugg ci 10 kër, neuf yëpp liggéey nañ.
2021 mënoo fi tenir parole boobu.
Tu vois ce que je veux dire? Mais encore une fois, xanaa déggoo ma, waxuma, je ne suis pas contre ça.
Dañuy liggéey par force. Waaw, kon kañ bul ko fi souligner.
Non mais Ben, il n'a pas dit que loolu.
Mais li ma koy souligner mooy
Li muy loolu la bëgg a nuancer.
exactement.
Li muy
Merci beaucoup.
Non, dafa ne moom mooy andi
souligner waru ko souligner.
Il faut qu'on ait le courage wax xam
désordre, dafa ne moom mooy andi désordre familial bi la wax.
Waaw, loolu il faut un courage, kon loolu mooy indi
loolu lan la ñu jural ñun.
Les causes la nekk di wax, les causes.
discourage familial. Les causes, loolu du cause.
Oh, c'est vrai. Merci beaucoup, madame Diallo.
Loolu du cause. Li muy wax du cause.
Merci beaucoup, madame Diallo.
On est en 2021, muy toog fii di wax ay jigéen waruñu liggéey parce que
Parce que mon cher ami, mon cher grand frère, tout ce qu'il ne comprend pas
Wax na dëgg de.
jigéen ñi bu ñu liggéeyu lii ak lii.
Wax
est terre à terre.
Attendez.
na dëgg de.
D'accord.
Parce que effectivement background la laaj aussi, ah.
Wallaay wax na dëgg.
Ay bañ ak background waay, waxuñu fi ay background la laaj.
Background la laaj. Xam nga background la
Background.
Li ngay wax ni ça n'a pas de sens 21e siècle.
laaj aussi, ah. Je suis désolé, Ben. Yaa ngi dégg?
21e siècle, li ngay wax du discours.
Wallaay barke borom Tuubaa,
Aminata, je te donne
Ay yow
Merci Prosper.
le privilège
doo ko fi wax de.
kii lay
pour la première fois
Et
wax kii.
pour dem.
je te rejoins pour t'appuyer sur une chose.
Waaw.
Nañu dem ci réseaux sociaux yi.
Ñu dem ci réseaux sociaux yi.
Waaw. Ñu xool ñi jigéen ñi ñëw di kalaame ñi ñuy bàyyi seen kër yi, ñoom ñu dem liggéey, li ñuy dunduloo seeni njaboot.
Merci beaucoup.
Parfaitement.
Nañ
Am na conséquence.
Amul benn conséquence.
am na ko am.
Lu nekk am na conséquence.
Ok, Benoît. Benoît,
Ñàkk a toog.
Il y a deux belles dames.
d'accord.
Ñàkk a toog.
Deux
Famille lañu.
Waaw, non, deux belles dames yi, li may wax dañ koy appuyer parce que xam nañ ci dara.
belles dames, ban belle dame? Ban belle dame? Ban belle dame?
Il fait quelle heure?
Ban affaire belle dame la.
1 heure du matin. Am nañu seeni ay doom.
Affaire belle dame la.
Elles sont mariées te ñu ngi toppatoo seen kii.
Naan affaire ay deux belles dames, ban belle dame?
Arrêté. Loolu mun a discours bi ngeen téye mënatul doon au 21e siècle.
Mu yem.
C'est anarchique.
D'accord.
Vas-y, Benoît.
May
Faaw dina am lu ngeen dul fekkee ci gune yi.
Fekke lépp la ñu fekkee.
Déedéet, déedéet.
Benoît, d'accord nañ leen li nga wax.
Waaw.
May ñu ñun tam ñu joxe suñu gis-gis.
Xamul tax lépp la ñu fekkee.
Déedéet, du fekkee am.
Franchement.
Ils ont des maris galants. Des maris yoo xam ne bu ñu liggéeyee ñu jàppale leen ci yar bi, jàppale leen ci njaboot ji, jàppale leen ci xale yi.
Oh.
Mari bi
Mais si vous avez des maris yoo xam ne boo leen demee ñu dem, personne ne sera à la maison.
du dem, mari bi du dem.
À cette heure là la wax. À cette heure là la wax.
Mari bu amee kaaru guddi nag.
Ah waay.
Safia est là. Bu wàccee, monsieur Diallo jox ko mu continuer.
Bu amee kaaru guddi.
Monsieur Diallo dem tëddi.
Bu amee kaaru guddi nag.
C'est comme ça. Wax leen si loolu moo gën ngeen di wax ay 21e siècle doo leen liggéey.
Bu amee kaaru guddi nag. Mais laisse Aminata parler au moins.
Franchement.
Bàyyi ko mu wax lu ko neex.
Il faut avoir le courage d'écouter, mon frère.
Dañuy témoigner bés bu Yàlla sàkk ci seen ginnaaw li ñuy dunduloo seeni njaboot.
Ay bind la,
Billaahi,
Ay bind la.
inventé woo ko.
billaahi.
Ñuy violer seeni njaboot ci seen ginnaaw.
Waaw, inconvénient bu mag mi ngi ci.
Ñuy jël ay nit pour ñu leen di liggéeyal, ñuy maltraiter seeni doom.
Inconvénient.
Alors.
Inconvénient wala.
Ñuy jël ay nit teg ko ci biir kër gi pour ñuy gérer beneen liggéey, ñooñu jàpp seeni doom di leen def naka su dul noonu.
Les braves
Waaw.
Xoolal tey li
dames, les femmes ménagères, si ñun la ñu mës a
Waaye yow xam nga lu war a
amoon tey,
bokk.
yow nga les braves dames.
Les braves
li amoon démb.
Tout le monde est brave dans ce pays là.
dames, les femmes ménagères, si ñun la ñu mës a bokk.
Oh.
Ok.
Les femmes ménagères, si
Waaye brave dafa mën a
C'est que nag non mais
ñun la ñu mës a bokk.
weesu bu jigéen jàmbaare ñu ne ko ndax yaa ngi góorgóorlu.
Waaw.
ndax mu ngi noonu.
Kon marché ñun.
Am na ñoo xam ne femme ménagère moo leen yar.
Moom il parle de mari grand. Quel est le mari grand dont il parle quand même?
Ma ne am na ay xale yoo xam ne femme bi ñu jëloon pour mu liggéey moo leen yar. Arrêté.
Waaw yow, ok,
D'accord.
Ñooñu dañu bokk si ñun.
Kii
Waaw,
d'accord, mais d'accordal nañ la loolu.
ñàkk yi lay wax, ñàkk yi lay wax moom.
léegi benn nañu déglu Aminata.
Waaw, merci beaucoup, d'accordal nañ la loolu.
Voilà, merci beaucoup. Voilà.
Am na.
Mais may ñu exception bi ñuy wax.
Waaw, waxal.
Souffre à écouter, benn, s'il te plaît.
Mais quand même, ah yow li nga mel metti nga. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc li am ci xoolal tey ñoom ñooy bu njëkkoon l'éducation da nga ko daan jël, nga xool fépp fu sa doom di teg sa tànk, yow nga fexe ba di ko fa fekk ji ngir sàmm ba ci sax relation yi nga daan am ak maître am.
Loolu wax naa ko.
Tey nga dem école ba nemmeeku maître bi, doo fa gëj. Mais il nous est arrivé une chose ci benn école bu ñu dëkk. Parent bi dafay xëy di liggéey ji, yaay ji chaque jour moom mooy wàccee doom bi si buntu école bi, taal otoom, continuer. Chaque jour pendant année bi jeexi, Ñu convoqué ko, jox ko doomam am ci année bi rek 90 absence. Ci koo xamante ne bés bu Yàlla sàkk nga wàccee ko ci buntu école bi. Biñ ko joxee liste absence yi, mu xëm ci biir école bi. Lan moo ko la kan man waxuma sama école de, mais sama angalu école sax dañ ko fa xàmmee.
Aminata.
Sama yaay.
Ak kan?
Sama yaay kese. Sama yaay kese. Waaw, yow sa papa la yow. Man sama yaay laa la wax. Waxuma la sama école, mais sama angalu école sax dañ ko xàmmee. Su toll la ci angal ñu daw ne ma sa yaay ngay ñëw, ma defaraat sama toogaay. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais le problème en est que tey tu as parfaitement raison. Gis nga, yaay du kuy participer ci yar, mais moom mooy sookulu yar.
Am sa yaaw.
Gis nga li ñuy wax nii, ñun mënuñu koo weddi. Tey bu ñu demee ba yaay boo xamante ne dafa dem ba éducation doomam rëcc ko, kan lay xool ku dem di ko dimbali? Yaay ni moom day xool ci koñ bi kan la fa doomam gën a rus, wala ci fameem kan la doomam gën a rus, mu dem. Yaay ni moom du dem ci papa wala ndijaay. Des fois tey la ñenn góor dafay indi autorité ci yar, jigéen moom mooy jël yar, moom mooy sookulu yar. Su olof ne doom bu màggee dëbb dëbbinu ndayam, moom mooy nekkul.